أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. فحمدا لمن في السماء إله وفي الأرض إله، والصلاة والسلام على من أسري به ليلا، سيدنا ومولانا محمد من نال ما نال نيلا، وعلى آله وأصحابه غر المحجلين وشم المبجلين. مشاهدي الأوفياء من تلفزيونكم المفضلة تلفزيون فيتور ميديا، نحييكم بتحية الإسلامية ونقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi toog jàkkaarloog seen télévision Futurs Médias, nuyu leen, ziyaara leen, ndokkee leen bu baax a baax, ñaanati borom bi subhanahu wa taala, Yàlla mi am jàmm, am salaam, sutura àddina ak alaxira, yal na Yàlla doole nu ko defal. Ñaanal mboolem xalif généraux yi ne ci biir réew mi, ñaanal leen ñu yàgg fi lool te wér lool, ñaanal njiitu réew mi, ñaanal borom kër gi, ñaanal kilifa yi réew mi yëpp. Am nañu mbégte. Mbokk mi ngi noonu ak télévision Futurs Médias, di leen ñaanal kooru jàmm, ñaan Yàlla feebar bi nga xam ni mooy coronavirus, Yàlla na ko Yàlla jële ci réew mi, jële ko ci àdduna bi, ba ñëpp delluwaat ci la ñu newoon, ci yiw, ci mbaax, ci liggéey. Yàlla yëkkati ñëpp, Yàlla defal ñëpp jàmm. Ñaanal ñi ne ci prison yi, ñoom itam Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, Yàlla gaaw génne leen, ñaanal leen natt boobu nga xam ni borom bi subhanahu wa taala moo leen ko teg moom Yàlla. Nu ngi ñaan ngeen xam ne lépp rek borom bi subhanahu wa taala la. Ñoom ñi nekk ci prison yi, nu ngi leen di ñaanal nu gaaw génn foofu ci kaso ba. Yi nekk ci biir réew mi yëpp rek, ñaanal ñi feebar nekk ci kër yeeg nekk ci hôpitaux yi, yal na Yàlla saafara ñëpp. Ñi am soxla te fajuwul, yal na ko Yàlla faj. Ñi amul dépense tey, yal na Yàlla jox leen ci daraje rasul alayhi salaatu wasalaam. Ñi nga xam ni ñu ngi wut jëkkër boobu ba léegi mu yàgg lool te amuñu ko, ñoom itam yal na Yàlla may leen borom kër. Ak ñi nga xam ne ñu ngi wut soxna, ku ñu waxaaleel rek dem ba mu yàgg loola yàqu, ñoom itam yal na Yàlla may leen soxna. Waaw, fa tabarakallahu, ñëpp daal ñaanal ñëpp rek, Yàlla defal ñëpp jàmm. Haj Malick, nu ngi lay nuyu, nu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax.
Oustaz Pape, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ndokkeel bu baax a baax, di nuyu téléspectateur u TFM yi nekk ci biir réew mi ak yi ci biti réew yëpp, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal, di ñaan Yàlla lépp luñ ko jaamu mu néew mu bari, Yàlla na ko Yàlla nangu ci darajay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nangu ñu suñu koor, comme ni nga ko waxee léegi, feebar bi Yàlla na ko fi Yàlla teggi na mu gën a gaawee, teggi ko fi, teggi ko bitim réew, génnee ko ci àdduna bi yëpp, delloo ko fa nga xamante ni wii ne fa la ko jëlee woon. Yàlla jàmmal ñu, defal ñu jàmm, defal ñu jaamu Yàlla bu Yàlla nangu ci daraja Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Moom kay jarul sax mu ko Yàlla di ko delloo. Na ko rey mu dee.
Moom feebar bi.
Waaw.
Waaw, ba tey.
Parce que damay ragal bu ko delloo, jékki-jékki yónni waat ko mu ñëwaat. Waaw, nañ ko ñaan daal moom feebar bi na ko liquidé, na ko rey mu dee. Waaw, na ko rey, kon delloowaat ko moom jël ko. Na ko rey mu dee benn yoon rek.
Waaw, waaw, dëgg la ba tey.
Parce que bu ko delluwaatee mën na ñëwaat.
Mën na dellu si waat.
Mën na dellusiwaat te yooyu Haj Malick.
Waaye Pape buy ñëw ci ndigalam lay ñëwee, buy toog ci ndigalam lay toogee.
Waaw.
Kon na ko delloo rek.
Ah, man de.
Na ko delloo ba pare bañ ko jox ndigal mu ñëw. Téye ko fa rek ba yomal xiyaamati. Mook moroomu feebaram yëpp nag, waxuñu mu delloo boobu nattoo ñu yeneen.
Mais yow man xam nga àjjana moom amul siburu.
Déedéet.
Allahu akbar.
Amul siburu, amul soj.
Àjjana
Amul siburu, amul soj.
te bi ci gën a neex, bi ci gën a neex mooy gaz bi jeex na, amul àjjana.
Loxo buy metti sax amu fa. Déedéet. Gaz bi jeex na.
Gaz bi jeex na, amul àjjana. Ah,
Waaw, ak jënd couche.
facture courant nag, bu ndox nag, allahu akbar.
Amu fa. Amu fa de. Pape, jënd couche nag, couche 100 francs lay jar. Mais buñ la ko yëgalee day mel ni dañ la wax li ñu lay laaj 10 000 lay jar.
Couche bi jeex na.
Waaw.
C'est que dafa ñoom façon laajin.
Waaw, ba tey, ba tey.
Fa Njaay changé na léegi sax.
Aha di.
Ay bu ma naan laaj gaz bi jeex na, waaye damaa dem ba ci yaayam boole ko. Yal na ko Yàlla yërëm Adja Ndeye Jaañ.
Déet waay.
Damaa dem ba ci yaayam ne ko wax ko na ma bàyyee laaj gaz bi jeex na.
Ah Pape, gaz bi jeex na nag, foofu ñu la koy laaj moom.
Day tàng sama xol bi, gaz bi jeex na.
Foofu ñu la koy laaj de. Parce que bu gaz bi jeexee te wax ñu la ko, xëy na mën nga bañ añ. Foofu ñu wax la ne gaz bi jeex na moom.
Ah,
Waaw, oui, gaz bi jeex na moom, foofu ñu wax la ko.
yoral couche bi jeex na moo leen naqari. Xale bi couche am jeex na. Ci àjjana daal Yàlla nañ fa Yàlla yóbbu.
Doy na waar, doy na waar de. Amin. Yooyu yëpp newu fa nag. Yooyu yëpp moom amul àjjana.
Te jaamu Yàlla rek moo la fa yóbbu.
Kese. Waaw, kese.
Yërmande borom bi subhanahu wa taala.
Kese. Waaw waaw.
Mi ngi noonu.
Yërmande borom bi rek.
Moom la Seydina Usmaan waxoon ni huma mahallaani maalil mar'i xayruhuma, kon faxtar li nafsika ay daari taxtaaru.
Ay daari.
Xaj maa ni wax boobu rëy na.
Torop. Kon
Parce que Sina Abubakar njëkk a wax. Nabee ngi toog, Abubakar, Omar, Ousmane, Aliyu. Sina Abubakar ne almawtu baabul wa kullu naasi daaxilahu yaa layta shi'riya baada al mawti maddaaru. Mu ni almawtu dee, mu ne ah, mu ni baabul buntu la. Wa kullu naasi bépp nit daaxilahu di nga jaar ci porte boobu te may buntu dee. Mu ni yaa layta shi'riya, yellonte woon nag ma yëg xam man Aboubacar baadal mawti ma daaru, ginnaaw bu ma deewee fan laa jëm, ban kër. Mais xam nga ki laaj loolu mooy ki nga xam ne mooy premier xalifa rasulullah
Sallallahu alayhi wa sallam.
ki jëloon alalam jël léppam jox Seydina Muhammad. Keroog bi ñu doon Màkka yi génn Màkka dem Médine moom la àndal. Keroog bi rasul génne àddina moo ca topp. Fi ñu denc Seydina Muhammad ca Médine moom lañ denc ci wetam.
Ci wetam.
Kooku mooy laaj man su ma deewee fan laa jëm.
Fan la jëm. Bokk ci al asharat al mubashiruna bil janna.
Waaw, mooy fukki yàlla bégal ne àjjana ngeen jëm.
Waaw, ci la bokk. Waaw. Mais nee na moom falaa yamanu makra allahi illa al qawmul xaasirun.
Bul wóolu pexe yàlla, ñi koy wóolu mooy gaa yu perte yi.
Waaw.
Yàlla ci bopp moo ko wax.
Waaw waaw.
Ñun bu ñu maa ngi naan bu ñu lay laajee nu yàlla sant, neen njuuy lu ko neex lay def.
Njuy. Waaw waaw. De tampon signature am xam yàlla moom xam nga mooy lan? Faalun lima yurid.
La ilaha illallah.
Mooy signature am.
Lu ko soob lay def, lu ko neex, lu ko neex moom borom bi subhanahu wa taala.
Lu ma neex lay def. Waaw.
Muy Seydina Abubakar bi mu waxee loolu, Omar daf ni ko kër gi ngay laaj ab daaru jannaatu naimin, Abubakar mooy këru xéewal gën a yow tamit.
Waaw.
Attention ci condition in amilta bi ma yurdil ilahu, ndéem jëf nga lu yàlla gërëm.
Ma yurdi ilaha.
Waaye wa in xaalafta nag fa naaru, soo wuutoo li yàllay gërëm safara nga jëm.
Dëgg la. Dëgg la. Booy wutee day dem safara, wax nga dëgg de. Allahu akbar. In amilta bima yurdi.
Aw kallazi marra ala qaryatin.
Bismillahi rrahmani rrahim. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Sadaqa allahu alazim. Alquran a ngoog, yàlla ngay waxtaan ak Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Buur daali ne ko Mamadou, mu ne ko naam, xanaa gisoo woon ki romb ci ab dëkk te mooy Xusayru. Pour wax la Hajj Malik, am na ñoo xam ne gëm nañ pour ñoom dekki amul. Am na ñoo xam ne pour ñoom bu ñu deewee rek jeex na, amul ay yowmal xiyaam, amul ay àjjana, yooyu nee ay wax la, ay wax la rek. Yàlla di ko nettali rasulullah.
Sallallahu alayhi
Aw kallazi marra ala xaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha xaala anni yuxyi hadihi llahu ba'da mawtiha fa amatahu llahu mi'ata amin. Yàlla mën nag. Allahu akbar. Te alquran wax naa la, gars yi def nañuy séminaire, xool di xool lii wax nit la wax wala wax yàlla la, mais ñu xam ne lii du waxi nit.
Déedéet, waxi nit de.
Ci la ñu bari tubee.
Ca la ñu bari tuubee.
Borom xam-xam bi nee na buñ la laajee ci àdduna lu yàlla bindul, am na loo xam ne yàlla bindu ko ci àdduna, buñ la laajee mooy lan? Mooy alquran.
Mooy alquran.
Waaw, yàlla bindu ko, da koo wax.
Da koo wax.
Innahu kalaamullahi xaqiqa munazzalun gayru maxluq.
Xeyru maxluuq.
Waaw.
Moom alquranul karim.
Du waxi nit de.
Déedéet.
Kalaamul ilahi ilahul kalaam, moom la Maam Hadi Touré wax. Nee na waxi yàlla mooy yàllay waxi.
Mooy yàlla wax ji. Wallaahi. Dégg nga? Kon li Sidna Omar wax Sidna Bakar ne ko wa in xaalafta fa naaru.
Fannaaru.
Li yàlla gërëm soo ko wuutee sa kër mooy safara. Omar ko wax loolu. Kër gaa yi safara. Condition aljana ak daaru kër gi ngay laaj jannatu naimin mooy këru xéwal ga. In amilta bi ma yurdi ci condition ndéem jëf nga lu yàlla y gërëm.
In amilta bima yurdi ilaha.
Ndeyam jëf nga lu yàlla y gërëm. Soo wuutoo lu yàlla y gërëm nag sa kër mooy safara. Seydina Usmaan ni leen huma mahallaani. Ñoom ñaar ñaari wàccuwaay lañ, mooy aljana ak safara. Maalil mar'i xayruhuma, ñeelul as cem mooy nit bu mu ci aljanna wala safara. Faaw nga dem ci benn. Il faaw nga dem aljanna mbaa nga dem safara. Kon faxtar li nafsika, tànnalal sa bopp.
Kon yaay tànnal sa bopp.
Yaay tànnal sa bopp ay yeddaari taxtaaru. Ban ci ñaar yi ban nga bëgg a dem?
Allahu akbar.
Sina àllu ne ni li jaam li yàlla defal jaam, teraanga bi la yàlla defal def la ngay nit. Mais bi gën a neex mooy bi la yàlla boolee nga bokk ci xeetu Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waroo sàggana sàggana sàggan ba dem safara.
Déedéet.
War mu ni maalil abidi
Si wal firdawsi.
siwal firdawsi manzilatan wa inna lu dul alfaar jéggalaa kon bi. Fanzur ila taamika wa sharabika lam yatasanna, soppikuwul de.
Wa sharabika.
Mu ne ko déedéet. Mu ne ko xoolal sa mbaam, mu xool mbaam ma ya tan ya jaan nga xam ne ay tuuti yaxa ca des. Mu ne ko yàlla nag tey la lay dekkale, tey la lay wan nu muy dekkale nit ci ëllëg. Yëgoon ni bu bopp nekkee Amérique, loxo nekk Italie, beneen tànk nekk Guinée, beneen cër ak fu mu mën a ne ci àdduna bi, lu matul cersa la leen yàlla dajale.
Dëgg la.
Nit ñi ñuy lakk nag,
Waaw, day dëgg la ñëpp de.
mais booboo gën a garaaw.
Ña dee ca batalo Joola nag dugg ca ndox ma kenn gisatu leen, jën yi lekk leen.
Waaw, per gisatu leen, jën yi lekk leen, ñëpp la yàlla dajale, ñëpp.
Waaw. Allahu akbar.
Moo xam da ngaa seey ak moo xam asib lañ la sotti nga ci asib nga dugg seey, moo xam dañ laa lakk ba nga nekk dóom. Ah te kat am ñoom dóom bi la ñuy jël teg ko seen saal. Waaw, am na ñoo xam bu ñu la lakkee dañ lay jox, dañ lay indil sa doom, defal la ko ci bouteille. Léegi yow bouteille bi nga teg ko ci sa biir saal. Bu ko defee bu fekkee sa papa la nga papa ngi nii.
Ci doom bi.
Waaw, ci doom yi.
Est-ce que man yuxyi al-izaama wa hiya ramim qul yuxyiha alladi ansha'aha awwala marra.
Ba yaramim. Allahu akbar.
Waaw waaw, awwala marra.
Awala marra. Ak noo jëmm ji mën a mel, yàlla delloo ko njëlbeen na ma meloon.
Allahu akbar. Xanaa réparé moo war a gën a mën a yomb na créer.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Réparé sa téléphone day yàqu nga yóbbu ko fii ñu réparé la ko, te ñoom defaruñu téléphone bi de.
Waaw, te kat gaa yi li ma jaaxal mooy defaruñ ko.
Waaw kay, defaruñu téléphone bi.
Sénégalais macha allah, yal na yàlla fal ñu cat.
Amin ya rabbal alamin.
Mais sama gaa yi ay jàmbaar la.
Ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ.
Moo tax ñene bitim réew it ñoom itam tubaab yi yebuñu leen de, yebuñu leen.
Déedéet.
Ay dañu xereñ ci lépp. Noonu ñu ne fii dañoo xereñ. Dangay gis oto boo xam dafa bañ a xoog nga ñëw tule yi réparé ko.
Defar ko waaw, ba mel ne dara mosu ko dal.
Laa ilaaha illallah, tapisse bi jaar fële, peinture bi jaar fële, mécanicien bi lijjantiwaat moteur bi ba mu ne kocc.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Macha allah.
Yàlla dekkal Xuseyru, jékki-jékki gis mbaam mu ne ñu mu taxaw. Mu ko dóoral, mu dóor mbaam mi, mbaam mi ŋaax. Mu ne ko ŋaaxu ko mu doon, mu ne ko sama ŋaaxu mbaam la. Mu ne ko yàlla leen ki dafa bàyyi 100 at, sa mbubu sifanewul, sa ndox soppikuwul, sa ñam soppikuwul, mu dekkal mbaam mi sa kanam ngay gis, koo koy dekkal nit ñi ëllëg yawmal xiyaam.
Allahu akbar.
Xuseyru ne yàlla daal moo attan lépp moom borom bi subhaanahu wa taala.
Waaw, alam anna allaha ala kulli shay'in qadir.
Ca bis booba nag kenn du wax, kenn doo ngay wax mooy rasulullah.
Déedéet.
Ndax yow fi ngay waxee dañ koy tëj, da koy tëj.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Al yawma naqtimu ala afwahihim.
Alyawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Walaw nashaa'u latamasna ala a'yunihim fastabaqu الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Yàlla ngay waxtaan ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buur daal ne ko Mamadou, mu ne ko naam, mu ne ko wax leen ni al yawma tey ndax ci mu danaa kaste ala afwaahihim seeni gémmiñ. Du ma ci yem de. Wa tukallimunaa ma wax loo aydihim seeni loxo. Wa tashhadu seede arjuluhum seeni tànk. Xaj Malick, loolu jar na bàyyi xel de.
Lool cër yëpp dana wax de.
Tànk naan maa demoon fii, loxo naan maa ko jël, maa ko laal. Gémmiñ di yëngu rek dara du génn. Yàlla ne ma kaste seeni gémmiñ. Lépp lu ngeen jëfoon ak lu mu mën a doon, yàlla ne ma teewal ko. Bi maa kaanu yaksibuuna. Yéena ko fàggu, yéena ko jël. Xaj maa ñu jàkkaarloog yàlla nga xam ne bisu tiit la, bisu raglu la. Yàlla ne yéen doomu aadama, ma waxoon leen jaamu ma ngeen lànk topp seytaane. Yaa bani aadama an laa taabudu seytaan.
waaw ولقد أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Rek ngeen të.
وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Ngeen lànk.
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
Lu ngeen di xoole?
هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Yàlla ngay waxtaan ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buur daal ne ko Mamadou, mu ne ko naam, mu ne ko waxoon naa leen ni nanu ma jaamu ñu lànk. Ma waxoon leen ni bu ñu topp seytaane ñu të, te moom kat maas gu baree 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 bari sànk na leen moom seytaane. Waaye léegi lu ngeen di xoole, lu ngeen di xoole, safara ngoog dugg leen. Avertir woon naa leen, waaye ngeen lànk rek. An laa taabudu seytaan, wax naa leen ni kii bu leen ko jaamu, say seen noon la.
Moom seytaane.
Moom seytaane.
Innahu lakum aduwwun mubin.
Aduwwun mubin.
Seen noon bu biir la moom seytaane. Xanaa nekkul di am di ànd ak seeni xel. Afalam takunu taaqiluuna.
Afalam takunu taqiluun.
Ah, te kenn ku ci nekk Hajj Malick, xamee nga sa yére boo weex bi fi mu ne. Xamee woo couleur bu jaune.
Ah kay.
Bële nag.
Ah kay.
Mbaxana mu weex nag.
Xàmmee nga ko de.
Rouge nag.
Lépp nga xàmmee de.
Waa ceeb ak domo daa xamee.
Lépp lépp lépp.
Ah, léegi nag yàlla xaalis bi nag.
Xàmmee nga say doom.
Ku la tegal milliard nga compté ko.
Waaw.
Waa ñi nga njaboot gi nga jur nag.
Waaw.
Ndax Ablaye di nga ko jaawale ak Demba?
Déedéet.
Xàmmee nga leen.
Stade boo fa duggoon, boo xoolee xale yëpp, buñ dee 65 000, booy xool di xàmmee sa doom.
Waaw kay. Kon afalam takunu taaqiluuna. Kon ñooy tey taylu.
Waaw.
Yàlla léegi lu ngeen di xoole?
Hadihi jahannam.
Hazihi jahannama, safara nga, dugg leen, dugg leen, lu ngeen jarul xool.
Allahu akbar.
Loolu nag yàlla nañ ci yàlla musal.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Loolu nag Hajj Malick, Baye bu Saaxu, yàlla na yàlla yokk leeram. Daa waxoon ni kuy jeex, ñu yóbbu la fuy jeex, jox la fa luy jeex, ne la liggéey fa liggéey bu dul jeex, boo jaamul yàlla perte nga.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam na dégg nga am déet?
Dégg naa la.
Nee na kuy jeex tàkk, ñu yóbbu la fuy jeex tàkk, jox la fa luy jeex tàkk, ne la liggéey fa liggéey bu dul jeex faaw. Nee na boo jaamuwul yàlla, Hajj Malick, perte.
Perte nga. Wallahi alazim.
Ñun ko mu ne ndax àddina day jeex, li fi nekk day jeex, yow sa bopp da ngay jeex, nga war fee liggéey liggéey boo xam ne di nga ci am aljana ëllëg. Nee na boo jaamul yàlla perte.
Perte nga. Wallahi alazim.
Hajj Malick, waxuma nit ñi ñàkk a jaamu yàlla gi nu ñàkk a jaamu yàlla, mais tooñ gi ñu nekkee doomu aadama yi, mbon gi ñu nekkee, sosolante gi ñu nekkee, kenn dimbaliwul kenn Hajj Malick. Léegi nit ñi dañuy séddale mais miiraasatuñu.
Dëgg la.
Sëy bareetul ci àdduna ci Sénégal.
Dëgg la.
Sëy ci réew mi bariwul.
Dëgg la.
Bari na ñoo xam ne ñu ngi ak seeni borom kër ak seeni doom ne ci biir kër gi sëy di ngénte fekk ñu ngi jaaloo.
Wallaahi yaazu billah.
Mu bari ci réew mi. Man li ma woo ne ma sama jëkkër fase na ma ñetti yoon, xaw ma nu mu toll. May na ma sama baat ñetti yoon. Fase na ma ñetti yoon. Waaye xale yi laa xam mënu ma leen def. Allahu akbar, ba nga dugg bàmmeel ba xam xale yi lay gunge. Xaaral ba nga dugg bàmmeel yow ba xam xale yi ñoo lay gunge. Sa yow yaa ngi njaaloo.
Dëgg la.
Hajj Malick, borom alale léegi ñiy génne asaka bariwul.
Déedéet.
Waxoon nga keroog nga ni ay sàcc lañ. Yaa ko wax de, yaa ko wax, yaa ko wax. Am na benn borom xaalis moo woo.
Ma ne ñu ci bari ci ñoom ay sàcc lañ.
Oustaz,
Ku ci yor alal mu mat nisaab te génnewoo azaka, jàppal ne sàcc nga. Yaa ki sàcc ginaar bi ñu tëj ko ci kaso bi, yéen a yem.
Maanaam yow alal ji nga yor moom ko liggéey ko, denc ko ba at bi delsi, boo ko génneelul asaka, yaay sàcc bu mag bi.
Waaw. Waaw. Waaw, yaay sàcc bu mag bi. Waaw.
Parce que moomatoo ko.
Parce que 1 million yu nekk moomatoo 25 000 yi. Boo ko lekkee alalu sàcc nga lekk. Ma ne la yàgg ki sàcc télévision bi ñu tëj ko ci kaso bi yéen a yem, dañoo jàpp kee te jàppaguñ la.
Te kat kooku nañ ko jàpp ah.
Waaw.
Jàpp bu mag baa gën a garaaw.
Ah, yàlla dina ko jàpp.
Ay waay, yàlla bu ñu leen jéng waay.
Yàlla dina ko jàpp de. Xam naa dafa xamoon na, xam naa yaakaaram naa ne tey sax ci ngay dugg carrément, ndax ñooñu ma bëri woon nañu koy xaar.
Mais Hajj Malick, mais Hajj Malick doy na waar.
Waaw. Yéeme na.
C'est xam nga réew mi bu ñu doon joxe asaka ndóol wàññeeku ci réew mi.
Bu baax. Bu baax. Xanaa xam nga Pape, asaka ñu ko yor a génne ñëpp, buñ ko génne woon 2 at 3 at, ñi ngi koy jox ñooñu fii ak 2 at 3 at ñoom it dañuy génne asaka.
Ah,
Bu ko defee ndóol du jeex nag. Ñàkk moom li fekk addunaa ngi existé day am,
waaye dina wàññeeku.
waaye dina wàññeeku. Pauvreté bi dina wàññeeku bu baax a baax a baax a baax.
Mais li yàlla ni wa taawunu alal birri wa taqwa wa alal ismi wal udwan, mooy na ngeen dimbalante ci baax ak ragal yàlla.
Wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan, ci mbaax ak ragal yàlla, waaye bu leen dimbalante ci bàkkaar ak noonoo.
Parce que yor alal war ko génne azaka, kooku mbaax la.
Pape, nit ñi dañu jàpp ne azaka bokkatul ci diine ji. Nit ñi may la xaalis yow wala sarax yalwaankat bi moo leen gënal génnee azaka.
Mais sóoralu
Lu doy waar la de. Azaka ponk la, bu ñëwul sak ñullit wérul, bu ñëwul sak ponk wérul. Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaamati bu ñu ñëwee am na benn jaamu yàlla buy génn ca biir safara, roccee ko rek daw romb jaam yi. Nee na bindu jaan la yor, benn tuñ bi ma nga ca kaw asamaan si, benn baa ngi ci suuf, yaatuwaay bi mu ngi penkook soow. Xaris la tudd, ismuhu xaris. Bu rombee rek malaaka yi ne ko yaa xaris min ila ayn wali man tatlub, wa yow foo jëm ak ñan ngay uti, loo xew, lu tax nga génn safara rek daw romb jaam yi, romb leen nii? Mun leen juróomi ñii laay seet la ma yàlla booleel pour ma mbugal leen, juróom ñii.
la ilaha illallah.
Ñoom laay seet pour jëflanteeg ñoom léegi balaa dara xew. Ñu ne ko kan ak kan la? Mu ne taariku salaa, ki bàyyi julli, maaniu zaka,
Ki bàyyi julli, ki tere azaka, lànk bañ ko joxe,
lànk ne du ko joxe, shaaribul xamri, naankatu sàngara, aqul walidayni, kuy bëggoon ñaari waay juróom, al mutakallim fil masjid bi kalaami dunya.
kii naan sàngara, kii mbugal ñaari waajuram, kii waxtaane ci jàkka ji ak jumaa ji ci waxi àddina.
Wax koy
Mais kon alaaj maa ñi kooku ñi muy lekk dana bari ah.
ñoom juróom ñooñu lay lekk, ñoom lay jëflanteel balaa dara xew.
La ilaha illa. Mais gars yi biir jàkka ji ak biir jumaa ji lañ def grand place.
Bon, fa la ñuy waxtaanee làmb jeeg football bi. Te kat yëg nga ne jàkka boo fi waxee man takallama fil masjidi kalaama dunya ahbata allahu amalahu 40 sana,
40 fan yoo xam ne jëf bi nga jëfoon yëpp yàlla yàq nga ko.
yàqu nga ko. Ne 40 fan yi nga war a jaamu yàlla, loo jaamootu yàlla fii ak 40 ans, ku la wax di nga dund fii ak 40 ans, loo jaamu yàlla mu niin, fekk da nga wax ci biir jàkka ji waxi àddina. Jàppal ne nag ñàkk ku dul joxe azaka ëllëg yawmal qiyaamati ñoom ñëppay rëccu de, ñoom la yàlla di junj fële
Laay laay kooku xaalis moom ñu muy lekk dana bari.
lool.
Te safara la génne. Kon xam nga ne kooku biir ba tàng na de.
Safara la génne, yàgg na, tàng na jër.
Kooku de ko mu wan na.
Ah, moo yéem ku génne safara, safara la génne pour jëflanteeg ñooñu.
La ilaha.
Taariku salaa, maani'u zaka, aqul walidayni, shaaribul xamri, al mutakallim fil masjid.
Mais kon Sénégal dina fi naan ñu bari, dina fi lekk ñu, parce que lii naan sàngara ci réew mi dañuy mandi.
Ah waaw,
Man gis naa ñu dañuy mandi mandi lii mandi ci réew mi.
ah booboo gën a garaaw nag. Xam nga naan sax te déranger woo kenn xëy na mën naa bañ a garaaw, waaye naan ba pare di perturber. Lan moo tax yonent bi tëddee ko ummul xabaa'is, ndaw ñaata fi?
Ndeyu ñaawteef yi, maanaam yi bon yëpp sàngara mooy seen ndey.
Parce que boo mooy seen ñaawteef, parce que boo ko xasee def dootoo amati sago. Luñ la waxal yow, li fekk naanoo sàngara, luñ la waxal nañ ko seet.
Am na kilifa yoo xam ne buñ ko waree naan duñu génn, dañuy bañ a weere.
Boobu sax xaraam na sax, waaye moo tax ne nga suturaal sa bopp boog.
Waaye boobu du tee sa waaye dina lekk,
Ah, bañ a dina la jël de. Shaaribul xamri ci la bokk, naankatu ñollu yi.
parce que dafa xaraam moom sàngara.
Waaw, te loolu lu jar a waxtaanee la pap. Léegi ñollu yi dafa yomb, bàyyi nga ne am na yu jar 100 francs.
Saa baay daka daan dindi de, yal na yàlla yokk leeram.
Waaw,
Indi nañ ko daan tërëf mu defar ko.
mu defar ko.
Baay Alaaj Saliou Aan,
Waaw, xam nga xam naa ci ñaar ñoo xam ne ni dindi na leen ko.
waaw, Baay Alaaj Saliou Aan, yàlla ko yàlla yokk wér.
Waaw, yal na yàlla yokk leeram.
Baa ngay tux yàmbaa mbaa cigarette.
Mu dindi ko.
Oh, allahu akbar, ca saas ya seet tet tet góor googu, yal na yàlla kewel aljana.
Waaw, wallahi alazim. Bàyyi nga ne léegi sàngara am na yu jar fanweer, 100 francs wala 150 nga màndi.
Lan
Te bi la gën a yomb moo la gën a bon.
xanaa sum-sum la
Déedéet, du sum-sum nag, du sum-sum, du sum-sum. Boobu Jakarta la tudd.
ba ban la ban mooy Alaaj Maalik foo xam
Jakarta, xale yi Jakarta la ñuy naan, Jakarta la ñuy naan.
Jakarta.
Jakarta 100 francs, 150 nga naan ko.
Non, mais Jakarta yooyu, non, Jakarta mooy yi ñuy dawal.
Loolu lu jar a bàyyi xel la de. Loolu ah, turu Jakarta boobu la nag. Gis nga boo ko naanee, gis nga ni Jakarta di def noonu, boo ko naanee noonu ngay def.
Waaw, mais dégg naa ci buntu école lañ koy jaayee.
Dégg nga, ci buntu école yi lañ koy jaayee.
Xam nga vieux moom li ma xam dafa bari.
Waaw.
Nee na ma ci buntu école lañ koy jaayee.
Ah waaw, Pape, yaa ngi naa ma noo ko xamee. Man ci réew mi laa dëkk di, dëkkuma fette ñebbe de, fii laa dëkk.
Mais loolu est-ce que président yëg na ko?
Ah, xaw ma yëg na ko mu yëgu ko, waaye war na koo yëg de.
Mais sëñ bi yëg ko, sëñ bi yëg ko.
Waaw, parce que bu école ah day na war.
Non, lii nga ma wax nii sëñ bi yëg ko.
École fa ñu war a éduquer xale yi, war leen fa jàngale. Bu xale yi génnee am si ñoo xam ne dañuy naan Jakarta, wal iyaazu billah. Am ñoo xam ne dañuy jógee ca àll ba ñëw di ko fa naan, di ko taqal élèves yi tamit. Pape, li ne ci réew mi, li ne ci réew mi kenn waxu ko.
La ilaha, allahu akbar.
Réew mi ku fi nekk kenn waxu ko.
Waaw, li fi am est-ce que sëñ bi yëg na ko?
Ah, góob ma ne sëñ bi yëg na ko de, góob ma ne sëñ bi yëg na ko de.
Ngeen dégg lu muy jar?
100 francs, 20 dërëm wala fanweer. Pape, looloo ci danger bi nag. Di nga gis koo xam ne nii benn inconscient boo xam ne xamul sax lu xew, danaan xaar ma dem ñami.
Te am na ñoo xam ne taluñu lijjanti seeni doom, Hadji Malick,
Loolu musiba la.
taluñu régler seeni doom, taluñu di waxtaan ak seeni doom ak di yar seeni doom.
Ah, yàlla artu na leen de. Ku yarul doomam waxtaan ak moom, yàlla artu na la. Qu anfusakum wa ahlikum naara. Yàlla nee na yéen ñi gëm yàlla, bàyyi leen seen xel seen bopp, bu leen dugg safara, waaye fexe leen ba njaboot gi buñ dugg safara. Njaboot boo ko yarul mu nekk ci li ko neex, nga bàyyi ko bayal ko ba mu màgg, yow yaa ko yóbbee de.
Mais Baye Talla Cissé, yàlla na ko yàlla ba dolli wér te cene ba nee na sa doom da nga koy jox yàlla.
Waaw,
Sa doom bu màggee yàlla delloo la sa doom.
moo gën
Mu ni doom nag boo ko xañee yàlla, sa doom su màggee yàlla xañ la sa doom.
bu sax sonn. Wallah, xoolal xikma boobu rek, xoolal xikma boobu rek.
Waaw, doom da nga koy, waaw,
Gis nga sa doom da nga koy jox yàlla, bu màggee yàlla delloo la sa doom, mooy ci li nga bëgg rek lay nekk.
waaw.
Doom boo ko xañee yàlla.
Boo ko xañee yàlla.
Sa doom bu màggee yàlla delloo xañ delloo sa doom xañ la sa doom.
Dala koy xañ.
Mu ni ma sa doom bu nekkee xale da ngay fexe mu bëgg la.
Wallahi dala koy xañ.
Su màggee nga fexe mu rus la.
Dëgg la. Allahu akbar.
Bay taala xakim la.
Ah waaw, xakim la.
Li nga wax boobu.
Gis nga njàngale moomu.
Xale doom da ngay fexe mu bëgg la.
Mu bëgg la bu màggee.
Nga fexe mu rus la.
Allahu akbar.
Xam nga bëggeel gi moom sax na.
Dëgg la.
Mais nga boole ñaar yëpp nag.
Dëgg la. Boo ko tegee ci yoon nag, jàngal ko, yar ko, mu jàng ba génn di liggéey wala muy def leneen, da lay rus. Man sama baay bi kat am na fu ma tegoon. Am naa kersa di def loo xamante ni bokkul ak la ma yore, bokkul ak la ma yore woon.
Moom man ni may saqat li lu mu doon.
Ah waaw Pape, kon laalal ci bagage bi.
Lan?
Ci gel hydroalcoolique bi.
Non da ngay
Ah déedéet déedéet, laalal rek parce que kii moom.
yow Alaaji Malick léegi vie nee na wóolatoo ma.
Waaw kay, wóolu naa la sax de, waaye comme nga xam nga.
Buñ ma yóbboo quarantaine la de.
Déedéet déet waay.
Ah alxuraan laa la wax de.
Waaw, parce que affaire yi moom.
Buñ ma yóbboo di la quarantaine.
Déet waay.
Ah maa yónnee si.
Waaw, parce que sëq si daa xam ne xam naa coono la nag, yow sa sëqat bi coono la, coono la, coono la, coono la.
Damaa sonn man, damaa tooy.
Pape, kon joxekatu azaka yi nañ ñi am alal nañ bàyyi seen xel seen bopp de.
Damaa tooy de, tooy la coono rek.
Ñi am alal nañu bàyyi xel seen bopp. Pape, am na benn histoire bu ndaw. Xam nga kuñ naan Saalaba?
Saala ba waaw.
Saxaabi yi la woon ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saalaba daanul jóge première sàppe ci jàkka ji, première sàppe, mais amul woon alal. Benn yére la Saalaba amoon.
Fajar moo fay jiitu.
Moo fay jiitu ba bagee.
Tisbaar moo fay jiitu. Laa ilaha illallah moom Saala ba.
Moom Saalaba ne yonent yàlla Muhammad ñaanal moom ma am alal, yow loo ñaan yàlla def ko. Sayyiduna Muhammad ne ko Saalaba, mu ne ko labbayk, mu ne ko nii baax na, mu ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma alal rek. Saalaba toll ci tegaat ci ñetti fan, ñeenti fan, newaat yonent yàlla Muhammad ñaanal ma ma am wërsëg, yow loo ñaan yàlla def ko. Te yonent bi lu mu ñaan yàlla def ko de.
Moo yàlla moom lay déglu di.
Moom rek lay déglu, dégluwul keneen.
Moo tax booy wax ak yàlla sax te tuddoo ko yàlla du la wuyu.
Du la faale, du la faale. Tampon bi mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saalaba ñëw bés mu insisté, yonent bi ne ñaanal ko, yal na la yàlla defal wërsëg. Saalaba na amin. Xam nga Saalaba su lu mu tàmbalee pap, tabletu nen, ñaari tabletu nen di jaay, nen ya barkeel. Ñaanu yonent bi du taxaw de.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Nen yi barkeel, Saalaba songu ginaar yi dem Sédima. Ah, ñu baal ma, du publicité nag, damay joxe exemple rek, damay joxe exemple rek.
Ah ok, publicité nga, publicité nga, publicité nga. Waaye alaaj Pape Ngom nu ngi koy nuyu, amul problème ak Adja Ndeela.
Waaw kay, mu ngoog.
Loolu dara sédiment ñu baax lañ.
Jël fa ñaari keesu poussin, ñëw songu ginaar yi, ñaari weer, ñetti weer, ñeenti weer, juróom benn weer, ginaar yi dox barkeel. Saalaba songu bëy yi ak xar yi. Bëy daa gaaw, xam nga bëy ak xar bokkuñu, bëy a gën a gaaw xar. Mu songu leen, affaire yi barkeel, mu yokk ci nag. Saalaba léegi ànd ak loolu yëpp, léegi bu julli see fajar day tëb tisbaar, ndax day xontu xar yeeg bëy yi.
Amatul temps julli.
Amatul temps wu julli.
Allahu akbar.
Saalaba topp ko noonu, topp ko noonu, ba bu jullee altine tëb talaata. Yonent bi ne waaw, Saalaba moom baat dafa wére di, ñu ne ko déedéet, Saalaba dafa toppatoo léegi gétt yi. Yonent bi yëngal bopp bi, wool Saalaba, Saalaba del julli si. Yonent mu ne ko waaw, dellu. Saalaba mujj gi mënatul julli si régulièrement. Xam nga léegi kañ lay julli si? Ajuma ba ajuma. Tëbal na léegi samedi ba dimanche du julli, samedi ba alxames du julli, ajuma rek lay ñëw. Yonent bi ne ko Saalaba del julli si. Mu ne ko waaw yaa rasulallah, dellu. Mujj gi Saalaba amatul jotu ajuma. Dëkkoon Grand Dakar masalan wala fii ci Almadi, léegi tuxu na pour uti espace bu gën a yaatu, daw ba Sangalkam wala tubaab jalaaw, dëkk fa ut pàkk bu yaatu. Mënatul ñëw ajuma léegi, weer bu nekk benn yoon la ciy julli si,
Cey alal.
ndax amatul jot. Mais yooyu yëpp pap garaawul. Yonent bi toog benn diir woo Saalaba pour mu julli si. Saalaba ne ko dama jàpp ndax maa ngi ci gétt yeeg yooyu. Yonent bi ne baax na. Azaka jot, yonent bi yebal ñaari saxaaba ñu dem ci Saalaba pour jëli azaka bi, ndax azaka moom laa la wax léegi, yaa liggéey sa alal moo ko moom, ndax yonent bee ko ñaanal.
Waaw.
Mu ne ko nag da ngay dem ci Saalaba ñu jox leen azaka, dem leen ci dëkku sàngam, dem leen dëkku sàngam, ci gouverneur yi nga xam ne ñoom la daan teg. Boo leen jaaree ci Saalaba mu jox leen alal ji ngeen indi. Ñu ñëw ci Saalaba wax ko yéen, mun leen ku leen yónni? Ñu ne ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na alal ji liggéey nga ko def na at, da nga ci war a génne azaka, aqu yàlla, nee na nga joxe ko. Saalaba ne leen daal yéen a bëri caaxaan, sama alal ji ma liggéey sonn ci lool, ay fàtte na ne yonent bee ko ñaanal de, ay at ma koy liggéey nga naan ma ay azaka. Dem na nga ne yonent bi waaye lii man gars yi nañ dem liggéey, man dama liggéey sama alal ji. Ñu ñëw wax ko yonent bi. Yonent bi ne Saalaba moo, yonent bi bés boobu dafa jooy. Xoolal fi Saalaba déparé ak fa mu jëm, xam na ne day alku ji.
Waaw.
Mu dellu yónneewaat ci moom. Saalaba ne leen ko duma ko jox Lii dama ko liggéey na dem uti alal, wala mu dem uti ñu ko utal alal, dem jox azaka, lii duma ko joxe. Mu dema dema dem ba dem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp toog ci pencu Médine, dégg yonent bi naan Saalaba alkuna, Saalaba alkuna, Saalaba alkuna. Saalaba moom aaye yii ma lay waaj a wax ci moom la wàcc ca suuratu Tawba. Baada audu billahi min ashaytaani rajim. Wa minhum man aahada allaha la in aataana min fadli lanasaddaqanna wa lanakunanna min alsalihin falamma aataahum min fadlihi baxilu bihi wa tawallaw wa hum muridun.
Mais kii yàlla dañ na ci moom.
Yàgg na moom pacte bi mu signanteeg yàlla teg ko nale, alal ji ñëw rek mu fàtte lépp, beew, faaleetul dara. Mais li gën a garaaw mooy Saalaba bëgg na dabaatal affaire bi. Moo tax mbir boo koy def na gaaw, mbaax boo koy def na gaaw, parce que di nga ko bëgg a dabaatal fekk c'est trop tard. Yonent yàlla Muhammad génn àdduna, Aboubacar toog fi, Saalaba bëgg rëccu mbir mi. Moo tax waxu yonent bi balu fetal la, bu xasee génn c'est fini.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, lu muy wax na doon jàmm, te jàmm rek lay wax. Mu ñëw ci Aboubacar ne ko man de dama bëggoon tuub rëccu, alal baa ngi nii, azaka jaa ngi nii, def naa ci ba def ci lu ëpp sax. Aboubacar ne ko alal ju yonent yàlla Muhammad laalu, man Aboubacar dinaa ko laal, delloo ko sa alal. Ñëpp a dégg yonent bi ne alku nga. Aboubacar def 2 at ci xilaaf gi génn àdduna, mu ne xaaral ma ñëw seeti Omar, comme que moom gars yi amuñu dara te Omar moom moo ci raw, xaaral ma ñëw seeti ko. Mu ñëw seet si Seydina Omar, di ko wax. Seydina Omar ne ko alal ju yonent yàlla Muhammad jëlul, Aboubacar jëlul, man Omar dinaa ko jël man. Ci jamonoy Seydina Omar si la génn àdduna, dem safara.
Amul wax kooku alko na.
Fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima axlafu llah.
Xoola fa mu départ rek fi ko yàlla jëpp, fi ko yàlla boole.
Fi ko yàlla jël. Waaw koy, lu ko waral loolu? Ñaan alal, ñaan azaka, te moo ko moom de, sàcc ko de, alalam la, bew teg ci wan yàlla ginnaaw, dëgmal àdduna, yaakaar ne alal ji moom du jeex mukk.
Ba pare beew. Ba waaw.
Moo tax booy ñaan wërsëg, ñaanal wërsëg boo xam ne di nga ko muurloo.
Di nga ko muurloo. Am nañu yàlla wërsëgal ñu yor alal, mais tey la ñu gën a dëkkmal yàlla xaj ma.
Tey lañ gën a dëgmal yàlla, ñoonu la yàlla baaxee nag, ñooñu la yàlla baaxee.
Ñooñu la yàlla baaxee. Tey jii la ñu gën a gëm yàlla.
Waaw,
Tey la ñu gën a dëkkmal borom bi subhanahu wa taala. Waaw, waaye nag bu ñu dee fukk nag, loolu ñeenti wala ñett rek.
waaw. Mais Pape nag man xam naa ay, mënuma wax ne diw milliardaire la, waaye xam naa ay boroomi alal yoo xam ne ni ñoom ñu ngi génnee azaka régulièrement, te ci koor gi lañ koy génnee.
Bari na.
Te mën naa la wax ñi ngi koy jox ñu koy séddale. Am na ñuy génnee azaka, waaye am na ñoo xam ne génne wuñ ko. Am na ñoo xam ne jàppee wuñ sax seen bopp ne dañoo war a génne azaka, te liñ denc duñ la ko waxoon yow, li ñu denc yow xam nga li ma lay wax, waaye duñ ko génnee. Ñoom dañuy préférer jël maye, rajo bi bind ko, télévision bi wane ko, moo leen gënal ñu génnee azaka jox ko jaam yàlla yi ko yàlla jox loo.
Allahu akbar.
Loolu de garaaw na de. Te ñi yàlla wax ne nañ leen jox azaka, pap, ak seen àq la. Wa fi amwalihim xaqun maalumun lissaili wal mahrum.
Lisaili.
Waaw koy, yooyu dafa jar a bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw, non, xam nga génne alal, génne azaka, joxe yéene dajale naa sama alal bi lii la. Taa lii mooy li ma war a génne azaka. Nga génne joxe ko, bokkul ak nag nga toog ba mu yàgg gis nit rek may ko.
May ko. Allahu akbar.
Déedéet. Te vie azaka dafa am ñu ko moom.
Dafa am ñu ko moom,
Waaw, dafa am ñu ko moom, dafa am ñu ko ñoo ko war a jox.
ñoo ko war a jox.
Loolu nag insha allahu taala daañu ci dellusiwaat limal leen ko kenn par kenn.
Insha allahu taala.
Xaj maa waxtu bi dab nanu.
Est-ce que
Yal na yàlla defal suñu biir àddina. Tey moom ñëpp bëgg nañu. Yàlla barkeel la, yokk xam-xam bi.
alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin.
Waaw, ci daraje Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaan sunu yàlla ci boppam, ñaan ko mu defar sunu mbiri àddina. Ñaan yàlla it mu defar sunu mbiri àllaxira.
Amin ya rabbal alamin.
Ñaan yàlla it mu xiir ñu ci boppam. Waaw, yàlla xaj maa bu la xiiree ci boppam rek da ngay sant yàlla.
Amin ya rabbal alamin. Su lépp baax, dëgg la.
Waaw, mbedd mu la neex jaar, boo tëddee da ngay nelaw. Waaw, nit daal war naa jub ba fexe nu mu jubóog borom bi subhanahu wa taala.
Est-ce que
La la yàlla sant munoo def 100%, waaye defal sa kéemtalaayal kattan.
sa kéemtalaay kàttan.
Waaw, nit dafay góorgóorlu ci mbir.
Dëgg la,
Waaw, góorgóorlu dana tax kilifa gi gërëm la, dana tax kilifa gi bég ci yow.
dëgg la, dëgg la.
Kon nu ngi ñaan buur bi te mooy borom bi subhanahu wa taala. Gaa yi liñ doon daw dafa bari, liñ doon daw dafa bari.
Est-ce que
Waaw, liñ doon daw dafa baree baree bari. Am alal war ca nga war a gën a amee jotu yàlla.
wallahi alazim.
Mais am na ñoo amatuñu jotu borom bi subhanahu wa taala. Waaw, yitte yu bari bu ko sa diine xam. Waaw, ñàkk jot dëgg bu ko sa lislaam xam. Waaw, daraja bu ko say waajur xam. Waaw, daraja bu ko sa waajur xam.
Déedéet.
Ak daraja bu la yàlla mën a jox ci àddina mooy bu ko sa waajur xam. Waaw, nay bu ko say njaboot xam.
Déedéet.
Am na ñoom dañu nay.
Waaw.
Am na ñoom xaj Malik, am na ñeneen ñoo xam ne ay sàmba àllar lanu. Maye ci mbedd mi leen gënal may seen i soxna ak seen i doom.
Allahu akbar.
Waaw, am na ñoo xam ne ay sàmba àllar lanu.
Wala iyaazu billah.
Defaluñu dara seeni njaboot, defaluñu dara seeni mbokk. Waaw, am na ñoo xam ne seeni mbokk sax mënatuñu leen a jot.
Déedéet. Déedéet.
Te Ismaïla Lo wéy na ko, ñoo doon toog di naan ataaya.
Ñoo doon Ah, tey xamatoo ñu.
Ñoo doon toog di naan ataaya. bi la Yàlla wërsëgalee
Dëgg la de.
Waaw, c'est que dama maa ko gàttal, xamatoo, dama koy bañ a way.
Dëgg la.
Mais nuur gi da ko xëcc.
Waaw.
Waaw.
Waaw,
Xam nga li ma wax. Ismaïla way na ko.
Est-ce que
Kon nit war na bàyyi xel démb.
Waaw.
Bàyyi xel tey.
Wàññiwul dara.
Di dem kóllëre.
Waaw.
Ndax Yàlla leen lu may laaj ëllëg la.
Ok.
Kon xaj maa bàyyi la ñu tàggoo.
Barakallahu, li ngay wax ci wàllu nay rek baaxul. Te ñàkk boo amee alal da la war a gën a jegeloo borom bi. Ndax kaadal faqru an yakuna kafiran.
Kaafira wallahi.
Tabarakallahu, yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Te moom la Seydina Ali wax ni wal faqru shaynun waaye li rijaali.
Li rijaali.
Nee na ñàkk dafa bon. Mais ci góor la ñàkk.
Ci góor la gën a garaaw.
Ci góor la gën a garaaw.
Waaw. Góor boo amul doo tekki dara.
Kaadal faqru Waaw, xaw tuut rek ki ñàkk nekk yéefar.
an yakuna kafiran. Nekk yéeféer.
Saali ah waaye Yàlla daal.
Parce que dootoo am équilibre. Soo julli sa xel ca la nga war a joxe dépense ba.
Waaw.
Booy woor, ay waay fu may ndogoo tey.
Fu may ndogoo tey.
Nit ñi di génnee azaka nga naan wax man kañ la ma Yàlla di may lii ba ma génnee. Ñëpp dem màkk, nga toog télé bi di méditer rek parce que amoo.
Amoo.
Dafa xaw a doy waar. Mais bu la Yàlla mayee nag nga am équilibre, sante ko Yàlla nag.
Yàlla lu mu namm ci yow rek loolu moo war.
Wa amma bi ni'mati rabbika.
Dee koy waxtaane fa hadis.
Waaw, baax na ci, wàññiwul dara.
Barakallah.
Tabarakallahu Oustaz Pape, jërëjëfati, yàlla na Yàlla fay la ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyuwaat mboolem téléspectateur u TFM yi ci biir réew mi, yi ci biti réew mi yëpp. Di nuyu Serigne Babacar Mouhamadul Mansour al xalifatul am li taifati tijaniya ak mbooleem njabootu maam Cheikhul Haaji Malick radiyallahu anhu yëpp, xulafaa yi ci réew mi yëpp ñu ngi leen di nuyu, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot. Di nuyu sama kilifa Alhaaji Mouhamadul Mansour, Serigne Babacar al xalifa Cheikhuna Tijani, suñu yaay ji ca kër ga tabarakallahu, ñu koy nuyu bu baax Adja Penda, yal na ko Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram. Nuyu suñu xarit, suñu mbokk yeeg suñu sër yeeg suñu ñëpp, ñu ngi leen nuyu ñëpp tabarakallahu, di ziyaara ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di baal ñëpp. Pape, di nuyu Adja Ndeye Sali Diop, madame la ministre, di ko nuyu bu baax tabarakallahu, di ko ziyaara, di ko ndokkeel ci weeru koor gi, di ko encouragé, alhamdulillahi rabbil alamin. Adja Ndeye Sali, Pape, macha allahu taala.
Ministre ah.
Waaw, ministre moom jàmbaar la. Li ko président sant ci réew mi yëpp mu ngi ciy góorgóorlu, waaye rawatina fi mu dëkk nag.
Ci zone A.
Jéppi wuñ ko.
Ak zone B.
Waaw, zone A Grand Dakar jéppi wuñ ko. Waaw, zone B nag commune bële la bokk, bokkul. Pape, yow miinoo côté boobu, côté bii nga miin. Yow Yoff nga miin. Côté bee Grand Dakar la ak zone A. Mais macha allah jéppi wuñ ko. Confinement bii ñoom yëguñu ko. Waaw, taalibe ya fa nekk nga xam ne mënuñu yalwaan, mënuñu def dara parce que couvre-feu bi dafa jël ay ceeb yu bare ki suukar ak lépp tegal leen ñu leen di toggal bis bu Yàlla sàkk, jox ko ay jigéen ñu leen di toggal. Waaw, loolu moom ñu ngi ko ci sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla bu baax, ñaan Yàlla yàlla na ko Yàlla yokk ci darajay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu.
Yàlla na ko Yàlla fay. Moom Adja Ndeye Sali Diop, nu ngi nuyu soxna Ndeye Marie ah.
Adja Aji Mariam.
Adja Mariam. Aji Mariam.
Aji Mariam sama bos. Di nuyu tamit tabarakallahu sëram Penda ak Adama. Ñoom duñ tardé émission bi nag.
Di nuyu soxna Adja ca salon ba.
Ñoom dañ la koy seetaan bu baax, macha allah.
Soxna Mariama madame Dieng. Nuyu ñëpp rek, yàlla na ñëpp am jàmm. Kenn amul seen fay.
Alhamdulilah.
Ñaan Yàlla defal suñu mbiri àddina, Yàlla defal suñu mbiri alaxira. Di wax nag sama jigéenu bopp, Adja soxna Mbay, Adja Mbay, madame Ngom, di soxna Farba Ngom. Tey jii la anniversaire am.
Est-ce que
Adja, maa ngi lay wax ni joyeux anniversaire, happy birthday to you, longue vie. Ñaanal la gudd fan ak wér. Ñaanal la jàmm, Yàlla gën a barkeel sa sëy, jubal ak sa borom kër. Yàlla barkeel sa njaboot ci darajay Seydina Muhammad. Ñaanal sunu baay Alaaji Mansour Mbay, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Nuyu vie, nuyu Cheikh Tidiane Mbay, ñoom ñëpp nu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Amadou Mbay ca waa Cincinnati, nga xam ne su ma fa demee lu ne lay daj ci man ca Amérique, ñu ngi koy nuyu moom itam, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Nuyu waa Italie, Ajaratu Loota Mbàkke nu ngi koy nuyu. Adja Mami Mbaw sama jigéenu bopp boobule, moom itam maa ngi koy ndokkeel. Di nuyu Adja Oumy Sène, moom itam ma nga Lekko Mbenn Silla, ma nga Bergabon, maa ngi koy nuyu, nuyu borom këram Adja Maam Kura Njaay, ñoom itam maa ngi koy nuyu, nuyu borom këram baan, ñoom ñëpp nu ngi leen di ñaanal yal na Yàlla defal leen jàmm. Nuyu waa Thiès nag, Thiès ga ma juddoo, ñoom ñëpp nu ngi leen di ñaanal yal na Yàlla defal leen jàmm.
Tabarakallahu.
Hadj Malick.
Waaw.
Kon ba suba ak jàmm rek.
Ba suba ak jàmm incha allah taala.
Alaaji Vieux Diouf moo ne woon ci régie bi ak Alaaji Babacar Bey. Xam nga Màkka nag moom ku fa dem ba ñëw te waxoo ko Alaaji.
Waaw.
Safa ak Maro daa metti.
Torop.
Alxaaji Vieux Diouf, Alxaaji Babacar Bey, Alxaaji Am Jogomaay, Wala am vie wala am demagul Makka, am demagul, yàlla na dem déwén.
Incha Allah, amin.
Ci darajey rasulullahi. Alaaji Jiili moo ne woon ci caméra bi. Yàlla na ngeen am jàmm, dëkk bi am jàmm, réew mi am jàmm.
Amin.
Ah, ñun tam ñu am jàmm di.
Waaw, ñu am jàmm, waaw.
Ba suba ak jàmm.
Ba suba ak jàmm.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مولاي صل.